Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Mais am na combat yoo xamante ni taxaw na, ku ci mel ni Franc Ama, ku ci mel ni Gris Bordeaux Zarko, ku ci mel ni Modou Lo Siteu, ku ci mel ni Moussa Ndoye Mbaye Guy gi. Combat yooyu taxaw na, yooyu yëpp dinañ ko waxtaan, mais dañuy waxtaanee Mbaye Guy gi ak nga xamante ni mooy Moussa Ndoye. Ñu ñam ci tuuti rek, beneen yoon ñi ñëw gën cee yaatal. Assane Ndiaye taxawal ko, borom Bawol Production. Moussa Ndoye, Mbaye Guy gi, ñu waroon bëre le 27 bii ñu génn, Moussa Ndoye blessé, ñu jàppaat ko le 10 novembre incha Allah. Moussa Ndoye, Mbaye Guy gi, la nga ñu siy ñamal lu tuuti laataa ñu siy gën a yaatal.
Et combat bu Sénégal yëpp di xaar. Et combat bu àdduna yëpp di xaar. Comme ni nga ko waxee léegi, dañ ko jàppoon. Waaye Yàlla ne du am. Comme jàppoon nañ ko nag, ñu ngi ñaan suñu borom yóbbuñ si ñu fekk tal ko. Waaye en tout cas combat la bu am solo ci ñoom ñaan ñëpp. Et boo xoolee Moussa Ndoye dafa xaw a traîner ci làmb. Dafa traîner ci làmb. Et parce que tey boo xoolee ñi mu daan ci làmb, am na beneen level bu ñu nekk.
C'est vrai.
Waaw, mu jël, waaye nag dafa jël xale boo xam ne nii dafa am lu mu gëm. Muy Mbaye Guy gi. Et bokk na ci xale yi Bawol yi gën a gëm seen bopp. Et Mbaye, làmb lu mu ci am rek, gëm boppam moo ko may. Dafa gëm boppam. Te man loolu daf maa neex ci mbër. Et dafay entraîner sérieusement. Et te bu arbitre sifflé, jàpp ne ku mu dajal rek moo la man. Moo tax Moussa Ndoye am na combat bu rëy. Moussa Ndoye am na combat bu rëy. Waaye Mbaye nag, na muy waxee tamit, bés bu ko bëree rek mën naa am na ko bett. Ndax Moussa mbërëntaan la. Moussa dafa mën a bëri. Te ñàkkul kattan. Te xam na ne làmb ji nii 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 gañe ko rek moo ko jikk. Ndax xale yi nga xam ñoo nekk tey ci ginnaawam ñu ngi ñëw. Ku mel ni Thiatou Yaraax, gis nga ne mu ngi ñëw. Ku mel ni Wus Jàmbaar ñu ngi ñëw. Ku mel ni Ama ñu ngi ñëw. Te boo nekkee tête de file di gañe rek moo lay jikk. Ndax boo bëriwul, bu xale yi bëree daan rek, c'est-à-dire que sa cër bi nga amoon ci dëkk bi day wàññeeku. Moo tax combat la bu am solo. Combat la bu nar a neex. Et combat la boo xam ne mën nañ ci xaar lépp ci wàllu bëri. Lépp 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 lépp.
Macha Allah.
Mën nañ ci xaar yëkkati ba si kaw dóor suuf, mën na nekk.
Ba ci kaw dóor ci suuf.
Mën naa nekk ci Mën naa nekk.
Moussa Ndoye, Mbaye Gouy Gui.
Ndax ñaari xale yu liggéeyal, waaye man daal, waaye naar. Moussa Ndoye daal wala boog Mbaye Gouy Gui dafa ñëwee Moussa Ndoye trop.
Waaw, gis naa loolu, seen premier, seen face to face yi ñu jot a def yëpp, dama gis ni joxul Moussa Ndoye respect wala jox ko cër. Loolu xaw ma ñeme gu ëpp la, xaw ma lu mu nduru.
Naar, est-ce que déewuñu ko?
Moom Mbaye.
Moom Mbaye Gouy Gui en tout cas daal ñeme na Moussa Ndoye lool.
Waaw, ñeme na ko de.
Ñeme na ko trop. Waaye dama bëgg mu xam ne Moussa Ndoye ndaanaan la. Mbër la boo xam ne day bëri lépp. Mbërëntaan la. Te ragalul. Waaye confiance nag, gis nañ ni xawoon na ko manqué ci làmb. Ndax defet baaxul. Defet day ragal loo mbër. Defet day ñàkk loo mbër confiance. Waaye en tout cas daal combat bi combat la bu am solo ci carrière am.
Ci carrière Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye, parce que Moussa Ndoye nag, combat boo ko gagné, et normalement gars yi di may sens. Da ci war a bokk.
Da ci war a bokk.
Da ci war a bokk.
Ndax ku bëreeg Sa Thiès.
Waaw, bëreeg daana ci làmb yëpp. Mais nag loolu nag moom mu ngi dépendre ci moom.
Ci Moussa Ndoye.
Mu ngi dépendre ci moom. En tout cas daal am na combat bu am solo.
Mais enjeu bi ci kan la ëppee? Ci côté Mbaye Gouy Gui, Moussa Ndoye?
Ci Moussa Ndoye.
Ci Moussa Ndoye la
Enjeu bi ci Moussa Ndoye la ëppee, ndax Mbaye Gouy Gui moo ëpp confiance guddi yi. Et Mbaye Gouy Gui nag, bu ñu fàtte ne nag bi mu fi mujjee maar la jàpp daan ko. Bëri moom bëri bu rëy. Et daane ko ci anam boo xam ne nii amateur yi yaakaar ne Mbaye Gouy Gui mën a daane noonu marle.
Ñu bëri dañ ne woon mënu ko.
Waaw, ñu bëri dañ yaakaar mën na ko woon daane noonu. Moom it nañ ko bàyyi xel, mbër la bu gëm boppam. Et mbër la bu am fulla ci li muy def. Et mbër la boo xam ne nii yaakaaru Bawol la guddi yi. Et ndax tey Bawol nag, bu neexee ak bu naqaree, bu ñu nee Moussa, bu ñu nee Tapha Tine, dañ naan Mbaye Gouy Gui. Actuellement moo topp ci ginnaaw ki nga xam moom mooy Tapha Tine. Te am na lu mu gëm moom. Moo tax combat bi am solo. Moo tax combat bi rëy ci moom. Waaye daal na def nànk. Waaye pression bi nag ci Moussa Ndoye la ëppee.
Ci Moussa Ndoye la.
Ci Moussa Ndoye la ëppee. Waaw, parce que Moussa Ndoye moom combat bi gagné rek moo ko ci jëkk.
Moo ko ci jëkk.
Gagné rek, su bëggee toogaat ci làmb, combat bi daf koy gagné rek. Gagné rek moo ko ci jëkk.
Am na solo. Mais tey combat bi, ku ne xam na ni combat bu nar a neex la. Tey ki ka taxawal, saa bu tëggee ñu ne lim tëgg gongo, muy Assane Ndiaye borom Bawol Production. Mais mu toftal ca combat yu neex. Ku ne xam na ni Alpha 2 moo war a bëre spécial bi ak nga xamante ni mooy Caatu Bambilor. Toftal ci yeneen xale yoo xamante ni chet Douglas ak nga xamante ni mooy
Sentel fils de Mbaye Gueye dafay bëre.
Mais journée boobu tey lan lañ ci mën a xaar?
Xam nga Assane dafa taxawal combat yi, dama ko oo en personne. Ma envoyé ko message naka ma ne ko: Assane, yow xaw ma jinne nga, xaw ma ram nga ci làmb. Ndax fu ne ngay fëlee.
Bu ñu xoolee journée bi passe, dafa jël 10 grands combats. Man loolu ci Assane laa ko gisee, pour dire vrai, moo ko njëkk a def ci làmb. Boole ay ténor ba mat 10 ci benn tàkkusaan. Waaye nag bii gars yi di ko xaar foofu, mu ñëw ci ay espoir yoo xam ne nii 10 ans ci làmb wala 5 ans ci làmb, xale yi dañuy bokk ci xale yi téye làmb.
Espoir. Force.
Ndax bu ñu jógee, xale dañ leen di topp. Caatu Bambilor amagul defet, xale bu mën a bëri macha Allah, xale la boo xam ne ni lu mu jàpp moo ko moom. Moom Caatu Bambilor, gis nga bu jógee day ànd ak bu am Bambilor yëpp ñëw. Waaye ku muy dajal Alpha 2, xale bu mën a bëre bi, maa daan boobaa rek doy na. Boobaa bu ma ko daan.
Ndaanaan nga.
Daanaan nga.
Moo lëmbe làmb ji jamono.
Muy combat bu am solo. Et di combat bu rëy. Waaye combat bi nag man mooy sama combat man. Muy Douglas.
Douglas ak ki nga xamante ni mooy Sentel.
Sentel Junior.
Combat bu nar neex.
Combat bu rëy. Muy ñaari xale yoo xam ne nii man Douglas bi ma ko mujjee gis, bi ma gis dama tiit man. Xale yoo xam ne nii chaque saison rek dañuy yokk.
Dañuy yokk.
Waaye yokk bu baax sax, bu am solo. Nga xam ne xale yi bëgg nañ bés bi. Xam nga Sentel nag moom su nekkee ndaanaan ci làmb jaatu na. Ndax Baye Ma Ndiaye mooy ndijaayam. Sentel mooy ndijaayam. Ba pare xam nañ ñoom làmb lañ ci amuloon. Loolu nag lañ fas yéene di jàppale xale bi. Mooy xale bi day dem saal guddeeg bëccëg. Di entraîné guddeeg bëccëg, bu amee combat dañ koy jàppale. Moom it Sentel na ko làmb gën a bàyyi xel. Waaye nag am na combat.
Am na combat bu
Mu ngi bëri xale bu mën a bëri. Douglas dafa mën a bëri macha Allah. Gis ngeen ba muy di C'est vrai, ba muy dajee Fils de Mbaye Gueye, dañoo jël lépp jox Fils de Mbaye Gueye.
Dañ ko bëgg.
Waaye Fils de Mbaye Gueye doon naa ko wax, ma ne ko teyel ki ngay bëri daa mën a bëri, ki ngay bëri mbërentaan la. Gis nga la mu bëri ak moom. Gis nga nam ko daanee. Nañ ko bàyyi xel moom Douglas, moom it xale bu mën a bëri la, xale boo xam ne nii relève bi nga xam ne war a ñëwaat tey pour tëjee Géejawaay, moom ci la bokk.
Ci la bokk.
Moo tax combat bi am solo. Ah, ak ay yeneen combat yu am solo gis naa ko ci biir.
Mel ni Balañ bu ndaw war a dajeeg Fils de Serigne Ndiaye.
Balañ dafa mën a bëre.
Waaw.
Balañ, waaye dafa am beneen combat boo xam ne ni mu ngi ci biir. Xam nga Assane Ndiaye naan la président Pathé, maa ngi koy kontaane bu baax. Président Pathé mooy président écurie Mor Fadam. E koroog dañoo suñu lamb dafa jeex, mu oo ma téléphone ne ma ba nu mbay, man damaa kontaan, amoon envie di la déglu yaak naar, ndax yéen mbër yi bëri xam ngeen mbër yi bëri ñii, kii mooy kii, kii mooy kii. Neen dama doon seen beneen direct, mais damaa jóge direct boobu ñëw seen direct, parce que xam ngeen ne kii moo daan, xam ngeen ne kii moo nekk nii, parce que ñun dañuy topp lamb guddi yi. Waaye Papa Yada numéro 2 ak Gamou Gueye 2.
Mais li ma jaaxal, ñoom ñaar ñëpp doomi Tëngéej lañ tuddee seen bopp.
Waaw, Papa Yada nag Tëngéej la dëkk, waaye Gamou Gueye 2 bool bool la. Waaye Gamou Gueye mi dëkk Tëngéej la tuddee boppam.
Loolu tam nar na doy waar de.
Dafa yéeme. Loolu dafa yéeme, waaye xam nga mooy li ma xale yi moom dañuy nekk Bawol wala ñu nekk fu ñu mën a nekk di gis yenn xale yi, dañuy gis mbër yoo xam ne dañu leen di gis, maanaam di gis seen bopp ci ñoom.
Seen bopp, c'est vrai.
Loolu moo waral tur bi. Waaye xale boobu man maa ko fekk Bawol, muy Gamou Gueye numéro 2. Xale bu mën a bëre la, ndaanaan la. Fekk naa ko Bawol muy bëri bëri dóor. Ndaanaan la, jàmbaar la. Waaye nag mu ngi dajee xale boo xam ne nii nee na mission mooy àggale mission Papa Yada. Koroog ba muy bëree ak Kéwal 2, yaa ko fekkee. Muy xale bu mën a bëri, di xale bu os. Moo tax combat bu tamit bëgg naa gars yi bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax combat bu am solo la, combat bu neex. Assane Ndiaye daal, wax dëgg Yàlla, amateur yi meroo ñu ko.
Soura ak nga xamante ni mooy Mbaye Gueye, donc fils de Mbaye Gueye.
Combat bu rëy. Xam nga fils de Mbaye Gueye dafa ñëw bëre ci làmb daan, amateur yëpp jox ko cër, amateur yëpp jox ko bopp. Waaye nag mu xaw naa ko tuuti.
Waaw.
Gis nga ba mu bëri ak Douglas, ni ko Douglas def.
Mais ay supporter am nee na day maye ci biir bëre.
Non, fu mu toll nii nag dina xam lan mooy làmb. Ndax defet nag dafa baax ci mbër.
Dafa baax ci mbër.
Non, diggante mag Soura bii du combat bu muy fowee.
Soura de jàpp nañ lu mu jàpp mooy borom.
Waaye Soura dafa mën a bëri. Moom it xale bu am doole la. Xale bu am lu mu gëm la. Moo tax seen combat daal combat la bu am seen man daal naar. Fii laa ko waxee. Le 10 novembre.
Incha Allah.
Xale yi nga xam ne ñoo fay bëri. Et d'ici 5 ans, lamb dinañ leen dégg.
Lamb dina leen dégg.
Ndax xale yoo xam ne bu ñu jógee seen ay mbokk dañuy jokk. Et xale yi maanaam comme ay mbër yu mag. Ndax ay ndaanaan lañ ci làmb. Moo tax Assane Ndiaye kenn du moom. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Moom amateur duñ ko mere. Ndax ay combat amateur rek la indi. Kenn du moom.
Am na solo. Macha Allah, di wax rek képp koo xamante ni yaa ngi bëre ci bis boobu muy le 10 novembre, incha Allah, grand combat war a dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Gouy Gui. Assane Ndiaye nag, borom Baol Production, comme ni mu ko tàmm di defee ci ay journée am, dafa teg trophée boo xamante ni nee na ku gën a mobiliser yow yaa ko moom. Trophée ku gën a mobiliser, loolu yaakaar naa bëriwul lu ñu koy gis ci làmb wala mosuñu koo gis.
Kenn mësu koo gis. Maa ngi koy soog a dégg. Moo tax Assane dañ koy jaajëfal rek. Et loolu nag motivation la. Et dina permettre xale yi gën a góorgóorlu bu baax seen côté mobilisation. Et naar làmb léegi yëfu gox la. Et moo tax damay toujours damay wax ne autorités yi ak bonne volonté yi nañu jàppale xale yi. Et làmb léegi yëfu gox la. Et gis nga xale bu ñu ci jàppale bu amee réussir rek daf koy delloowaat ci dëkk bi. Tey Siteu li mu doon tey waa Diamaguène ñoo ko def, waaye gisoo da koy delloowaat biir Diamaguène. Et gis naa ci ay jamono, loolu du ma ko fàtte. Et Diamaguène am ndox mbënd.
Mu indi ay pompe ànd ak gars yi. Et parce que xam ne li mu nekk waa Diamaguène ñoo ko def. Et kon nag autorité ak bonne volonté nañ jàppale xale yi. Et bu ñu réussir dañ koy delloowaat ci dëkk bi. Loolu dafa am solo. Moo tax Assane Ndiaye moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Lii muy def dafa am solo. Gis nga man CNG bi fi xam moom moo fi nekk. Man lii li Assane Ndiaye def dama ci ñëw toujours. Man damay bëgg maanaam bu làmb tey tey ñu indi ay trophées yoo xam ne dañuy xool meilleur reporter, meilleur lutteur, meilleur nangam, ay trophées yu am solo. Dina permettre ñu xam ne liggéey rek moom moo wóor. Et dina permettre ñu bàyyi tappale. Moo tax Assane Ndiaye dañ koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye parrain bi.
Waaw. Abdou Aziz Ala Ndiaye.
Parrain bi. Ànd bu yàgg rek dëgg la. Ànd bu yàgg dëgg la. Xam nga ñu nekk ci làmb dañu dem ba drapeau Aziz Ndiaye ak Assane Ndiaye dañ koy xaar. Et drapeau Aïda Mbodj ak Assane Ndiaye dañ koy xaar ndax loolu dafa yàgg.
Dafa yàgg.
Ay drapeau 20 ans, ay drapeau 15 ans, ay drapeau dafa yàgg.
Macha Allah.
Moo tax Assane Ndiaye ku am kóllëre la.
Macha Allah.
Ku am kóllëre la, ku baax la.
Borom baax la. Am na solo mbokk yi. Nee na leen Naar Fall ak ba ak ki nga xamante ni mooy Alaaji Badou Mbaye saa su ne nii lay demee. Yaakaar naa ni amateurs yi wala ñi nga xamante ni ñooy suivre Baol TV doyaluñ, waaye comme ni leen ko waxee ci début bi, lu duuf ci nag li xajandoowul ci cin bi. Dañuy def lii rek, bu ñoree ñu seppi dugalaat leneen. Yaakaar naa tey leen leen indiloon ci waxtaan bi, man ak Alaaji Badou. Des na nag yeneen combat yoo xamante ni war nañ ko waxtaane. Ku ne xam nañ la 24 novembre Siteu ak nga xamante ni mooy Modou Lo, combat royal, Franc Ama Baldé, yooyu yëpp ñu ngi suñu kanam. Di leen wax nañ ñu xaar, yooyu yëpp dinañ ci ñëw waxtaanee ko ak combat yi war a taxaw.
Fi ñu nekk nii ñëw ma sax fii mooy kër, fii mooy Kër Mam Kumba Lambaay.
ma la fekk nii.
Waaye fii cosaan la. Fii nit bu ne nga fi fekk. Champion yu mag a mag yi bu ñu amee bés dañuy ñëw fii di fi sangu. Ndax fii dëkku Lebu la. Fii boo xoolee ni mu mel xam nga ni fii dafa yéeme. Fii dafa raxlu lool. Waaye ñun ñi nga xam ne fii lañ dëkk nag xam nañ li fi ne. Wax dëgg Yàlla muy dëkk boo xam ne jàmm rek moo fi am nag. Ah, di ñaan Mam Kumba Lambaay mu téye ñu nag bu baax. Waaye maa ngi koy ñaan mu teewaale naar mi. Ah, teewaale Baol TV. Teewaale Assane Ndiaye. Ah, teewaale Bécaye bi nga xam ne nii kenn du moom. Et li naaj lépp di génn ci Baol TV moom la.
Moom la moom.
Te gis nga ni mu toll. Ah, nga xam ne liggéey rek moo am solo. Liggéey rek moo am solo.
Mais ñu ngi wàcc suñu demi final ñu nag waa Bargny.
Yàlla nu ci Yàlla may ndam.
Amiin.
Waaw, man nag ci rapporteur laa bokk.
Waaw.
Man amul ay Bargny, amul ay Tëngéej. Ci rapporteur laa bokk.
Yaay capitaine bi.
Waaw, te maa ngi ñaan nag gaa yëpp. Ñu ñaanal ñu Yàlla defal ñu ndam.
Waaw.
Et tey man pour man ñun ñëpp ñun la ñu war a faral.
Waaw.
Et ndax tey am na mbër boo xam ne nii kenn xamu ko woon, naar yaa ko génne. Am na mbër boo xam ne kenn xam ko woon, am moo ko génne, Modou Anta moo ko génne ak keneen. Kon gars yi bu ñu waree faral, ñun la ñu war a faral. Waaw, ñoom mbëri dañoo sérieux wul rek, waaye dañoo waroon a ñëw rek xàllal ñu.
Ñu dem.
Ñu jël coupe bi, loolu moo jaadu.
Gaa yëpp nañ ñëw jàpp ci promoteur yi.
Na ñëpp ñëw nag, waaw, na ñëpp ñëw surtout. Ndax affaire dafa xaw a métti des fois bu ñuy football. Man affaire xon du ma wax affaire xon sax, parce que affaire xon amul njariñ. Waaye des fois dañuy am problème car, dañuy am ay problème regroupement. Kon nag waa làmb nañ ñëw jàpp ci. Te bëgg nañ demi finale yi nag, ku ci mel ni Gris Bordeaux ak yenn ténor yu mag yi ak nitu làmb yi, CNG bi ak ñëpp, nañu ñëw que ñu xam ne lii yëfu làmb la. Ndax gis naa fa Assane Ndiaye, te Assane Ndiaye promoteur bu mag la ci mu bàyyi lépp ñëw. Gis naa fa ku mel ni Mansour, Pa Abdou Fall, ñoom Fallou Ndiaye ak ñëpp gis naa leen fa. Mbër yu mag yëpp daanaka li des daal mooy ténor yi. Balla Gaye, Modou Lo, Ama Baldé, Boy Niang ak ñooñu nañu ñëw. Gris Bordeaux.
Ñi ngay wax ni keroog ama neex.
Nañu ñëw ñu jàpp ci parce que yëfu làmb la.
Macha Allah.
Gis na nag boo nekkee ak boo amee njaboot, bëgg leen di leen diriger. Et bëgg loo wax ñu def loolu. Et foog nga jege leen. Kon gars yi nañu ñëw nag parce que ñun ñëpp ñoo bokk làmb. Waaw, jërëjëf.
Am na solo. Saabu làmb tasee it xaar leen ñu nan taxaw décortiquer combat bi nu mu demee, kii lan la bëree, ban erreur la def ba daan ne leen lépp ak Naar Fall ak Badou Mbaye. Xaar leen ñu de ay saison bii di ñëw. Badou, looy tàggoo?
Waaye maa ngi kontaane nag ñëpp comme ni nga ko waxee rek. Nañu gaa yëpp xaar. Léegi Naar, bu làmb jeexatee, comme niñ koy décortiquer, dañuy ñëw, c'est-à-dire que directement lañ koy def.
Waaw.
Et ñëw ci adversaire bi nga xam ne nii fan la war a jëm, adversaire bi mu war a jëm.
Waaw.
Loolu léegi jaaratul TikTok. Loolu léegi ci Baol TV lay jàllee.
Macha Allah.
Et combat yi nga xam dañ ko monté yëpp, bu làmb jeexee dañ koy waxtaan ak yéen ne leen combat bi kii la war a bëreel, kii la war a bëreel, kii la war a bëreel. Après ñu bàyyi amateur kenn ku nekk nag moo xalaatam.
Macha Allah.
Loolu moom na ko gaa yi xaar ci Baol TV. Jërëjëf Baye Fall, baa ngi siyaar, bu jeexee jeex na.
Am na solo. Macha Allah mbokk yi, leen indiloon tey man ak sama xarit, sama doomu ndey Alaaji Badou Mbaye bu Tëngeej, di béggewaat ñëpp, di wax gaay yi rek nan woy di abonné. Képp koo xamante ni yaa ngi suivre Naar Fall wala ngay suivre Badou Mbaye, abonné ci chaîne bu mag bi nga xamante ni mooy Baol TV. Di leen jox dig daje beneen yoon ak Badou Mbaye ak Naar Fall incha Allah ci yeneen i jotaay. Di béggale caméraman Alaaji Bekaay, kenn du moom. Jaajëf.